Kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen naafile guddik weeru koor, muy seen naafile guddik 19eel, di guddik alxames. Naafile guddik 19eel gi juróom benn rakka la. Juróom benn rakka mooy 6 rakka, mooy ñetti sëlmal. Rakka bu nekk nga jàng faatixa benn yoon, qul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Sëriñ Sooy bu Mbàkke wax na ni guddik fukkeel ga ak juróom ñeent ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng faatixa benn yoon, qul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Ku ko julli nee na ak payam moo di àjjana. Nee na naafila tey gii guddik 19eel képp ku ko def sag pay la la ci suñu borom di faye mooy àjjana. Waaw, nee na te ku ko defit Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, lépp loo ragal ci àdduna ak àllaaxira suñu borom dana la ci musal ba doo ko gis. Waaw, te nee na te boo ñaanee sa aajo suñu borom dana nangu sag ñaan. Kon képp ku def naafila gi tey ba noppi, lépp la nga bëgg rek lu mën a doon, tàllal la loxo suñu borom ñaan ko, incha allah suñu borom dana ko nangu. Waaw, nee na yitte joo am boo ko ñaanee suñu borom dana la ko fajal. Waaye yiw wa yemul foofu, nee na te saytaane itam da koy daw. Nee na seytaane du am ci yow aw yoon, dalay daw mel ni ku la ragal. Waaw, waaye nee na tam képp ku def naafila tey gi da booy dee da nga deeyaale ak ngëm Yàlla, muy lu am solo mbokk yi, deeyaale ak ngëm Yàlla, dekkiwaale ak ngëm Yàlla. Waaw, te nee na itam ñey bëgg ñey njëkk a dugg àjjana ca lay bokk. Waaw, ñey njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk, ca kuréel bay njëkk a dugg àjjana nee na ca ngay bokk. Kon naafila gi mbokk yi bari na aw yiw lool, bari ay ngëneel lool. Muy juróom benn rakka, rakka bu nekk faatiha benn yoon, xul wallaahu ahad juróom-ñaari yoon, ñetti sëlmal lay doon. Loolu mooy naafila guddik 19eel gi di guddik alxames. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cabine Xelkom xéewal Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.